Ñi nga xam ne dañuy wax ne ci misaal du ñu sëyëk li nga xam ñoo xam ne dañ leen wax ne ay tëgg lañ wala ay géwél wala ay lawbe wala ay jaam, xeet yooyu nga xam ne soo ñëwee fii maanaam da ngay gis ñoo xam ne dañuy tuddoo jullit. Kenn ni ma ko waxee nag ci ginnaaw dina tax ku ne mën a comprendre li nga xam ne moo fi nekk di xaaj yooyu. Ñi ci nekk, Yàlla nee na ay bokkaalekat lañu, te bëriwaa na ci ñoom ñu nekk ci biir yoo xam ne dañoo gëm loolu nag, dañoo gëm ne ñoom duñu sëyëk maanaam koo xam ne ab tëgg la wala koo xam ne ab géwél la wala koo xam ne ab jaam la. Li ñuy wax jaam nag, nga xam ne daanaka soo demee ci yenn gox yi fii ci réew mi, soo demee fu mel ni côté Saloum wala lu mel ni côté Fuuta wala ba ci yenn ci am na ci yeneen gox goxaat yoo xam ne soo fa demee seen nit ñi nag loolu dañ koo gëm lool sax ñoom, daanaka di ci wax lu ne, di ci gàll ay wax yu ne, daanaka ngir bëgg a ragalloo seeni ñoñ, di ci wax ay yoo xam ne daanaka maam lu doy waar la. Te yooyu soo xoolee ki gëm Yàlla warul loolu, warul nekk lu loo xam ne da ko war a gëm, ndax Yàlla mi nga xam ne moo bind nit ñi te moom leen, loolu bokkul ci xaaj yoo xam ne da koo xaajee ay mbindeefam. Ndax Yàlla li mu wax bokk na ci: ee yéen nit ñi, ñun kat bind nañu leen ci ay góor ak i jigéen, ñu def leen ay giir ak i xeet ngir ngeen xamante, ngir ngeen xamante. Te xamante nag bokk na ci lu koy jur, maanaam jaxasoo boobu dana koy jur. Su nit ma xamante su amee lu ne xaj na ca, maanaam ay sëy xaj na ca, lu ne xaj na ca, su fekkee ne ay woy gëm lañ ci li nga xam ne moom la Yàlla jàngaleen boppam. Yàlla teg ci ne nag: inna akramakum indallahi atqaakum. Mu ne ñi nga xam ne ñoo gën a tedd ci yéen, mooy ñi gën a noble ci yéen fa Yàlla, mooy ña nga xam ne ñoom ñoo gën a bàyyi xel Yàlla. Kon nga xam ne kon gënante bi du sax gënante, waaye ñi gën a tedd ci yéen, ñi gën a noble ci yéen, nekkul ñi nga xam ne ñoo ñu yor alal wala ñu yor nangam, déedéet, mooy ñi gën a bàyyi xel Yàlla, mooy ñi gën a bàyyi xel Yàlla. Kii bàyyi xel Yàlla nag, nga xam ne moom lépp lu muy def ak lépp lu muy wax, jëmmi Yàlla ji képp la ciy sóor, dundam ak léppam, lépp lu muy def ak lu mu mën a doon rek, jëmmi Yàlla ji képp nga xam ne jëmmi Yàlla ji képp la ciy sóor. Loolu moom yaakaar naa ne lu kenn ku ci ne war a bàyyi xel la. Xam na kon nit ñi gënanteewuñ ci li ñuy wax naan kii, li ñuy wax ay waaso, di naan di wax ne kii, di wax naan kii géwél la, kii géer la, kii tëgg la, kii lawbe la, comme li ñuy wax jaam sax. Moom loolu moom bokkul ci loola, ndax loolu ay ci loolu ci jamonoy ceddo ga la. Am na ci loo xam ne dañuy wax ne ci ginnaaw bi fi lislaam dugg see, daanaka la di wax lislaam wala comme njàngale ahlu sunna wal jamaa, ci ay xeex yoo xam ne ay nit dañ ko doon def, dem di forcer ay nit ngir ñu dugg ci lislaam, te loolu du diine. Yàlla mu ne: laa ikraha fi diin, xad tabayyana rushdu min al ghayyi. Yàlla tamit waxaat na fee yonent bi ne ko: walaw shaa rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jamian, afa anta tukrihu nnaasa hatta yakunu muminin. Yàlla wax na yonent bi ne ko: laa ikraha fi diin, diine forcé amu ci, ndax lan? Njub gi feeñ na ci njubadi gi. Fee mu wax yonent bi ne ko su sooboon Yàlla sa borom, ñi nekk ci suuf ñépp dañuy gëm. Mu léegi Yàlla teg ci ab laaj: wala boog yaay forcé nit ñi ba ñu doon ay way gëm? Kon dem di xeex ak ay nit ngir bëgg leen a dugal ci diine wala xeet boobu, loolu moom loolu amul ci lislaam. Lislaam xeex yi nga xam ne moo ci am, te ku dem ci Alquran fekk ko fa la ca Yàlla di jàngale, li Yàlla wax: wa xaatilu fi sabilillahi alladina yuxaatiluunakum wala taatadu, inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Na ngeen xeex ci yoonu Yàlla ñi nga xam ne dañ leen di xeex, waaye nag bu leen jéggi dayo, ndax Yàlla bëggul ñu jéggi dayo yi. Kon ça veut dire que soo ñëwee ci lislaam, xeex yi nga xam ne moo ci mën a am, xeex yoo xam ne la ay xeex yu défensif la, nga xam ne yow dañ lay songu, yow ngay défendre. Loolu mooy li am ci lislaam. Léegi nag su fekkee ne dañ leen di xeex nag, mooy di xeex ak yéen wala di rey seeni nit wala xeet boobu nag, ngeen jug nag ngir def loola, su boobaa loolu lay mën a nekk. Loolu la Yàlla jàngale ci Alquran. Léegi nag ci xeetu xeex yooyu ñu dem jàpp ci ay nit, jàppee leen ay jaam, ñooñu dund fi ba bàyyi koo fi, seeni sët, seeni sëtaat, seeni sët sëtaat, fu ñu leen gis bëgg a wax ne ñii ay jaam lañu, naan kenn waru leen a takk ak waruñoo jiite jumaa ak waruñoo def lii ak waruñoo def laa ak waruñoo def lale. Loolu kay fu ñu ko jëlee ci diine Yàlla? Loolu kay ku ko gëstu xam ko, da ngay xam ne lii du diine Yàlla, lii diine nit ñi la, mooy ay njàngaleem ahlu sunna wal jamaa wala xeet yooyu. Waaye loolu amul ci diine Yàlla, loolu amul ci diine Yàlla. Loolu lu nit ñi créer seen bopp la, di ci xeeb ay nit, di ci xeeb ay nit. Loolu ay jamono wax naa ko fi ay nit, may leen nit ki yow soo demee bay wax naan Maanaam diw mi jaam la ndax ay maamam nangam. May ne yow mi koy xeeb naan moom jaam la, yow yaa waroon a am kersa. Yow sa maam mi nga xam ne moo tooñoon, mën a tooñ gu toy ni dem, maam mën a tooñ gu doy ni dem jàpp maamul jàmbur, jàppee ko jaam. Yow loolu amoo ci kersa, ndax yow doo ca dara, sa maama ko defoon. Léegi yow amoo ca kersa, léegi nga bëgg a topp sëtu kooka di ko joxoñ naan ko yow jaam nga. Te loolu soo leen demee ci sama mbokku saalum saalum yi wala lu mel ni côté Fuuta, suñu mbokku tukulóor yi, da ngeen gis ne yooyu ay mbir la yoo xam ne mbir yu ñu gëm la. Te loolu bokkut ak li Yàlla jàngaleel boppam ci Alxuraan. Kon lii ay mbir la yoo xam ne kenn ku ci ne da cee war a bàyyi xel. Te soo demaatee ci Alxuraan, suñu borom mu ne bokk na ci ay kéemaanam binduk asamaan ak suuf ak wuuteeg làmmiñ yi ak melo yi. Nga xam ne suñuy melo wuute gi muy wuute ak suñuy làkk wuute gi muy wuute, loolu kéemaanu Yàlla la. Waaye nekkul loo xam ne ay nit nag dañ cee war a taxaw ngir am ku ñuy xeeb, comme li ñuy wax racisme. Tubaab bi jàpp na ñoo gën nit ñi ñuul ñi. Soo leen xoolee jamono bii ci ginnaaw yooyu xewoon Amérique, américain boobu ñuy wax xam nga George Floyd, bi ko gars yi reyee fii, yéenay gis fii ci réew mi ay Sénégalais yi wax naan je suis George Floyd. Te ñoom waxuñ ne man je suis tëgg, waxuñ je suis ngaalo, waxuñ man kii mu tudd waaye je suis lawbe wala je suis géwél, parce que ñoom ñoo nekk fii di am benn discrimination ñoom ci seen biir. Ñoom ñëpp ñu doon ay nit ñu ñuul, ñii am ay xeet yu ñuy wute discriminer ci seenu dëkk. Ñu rey fee benn nit ku ñuul, ñu ñëw taxaw ne dañ koy kaasal, te ñoom kaasaluñ li, te ñoom kaasuñ li xew ci seen dëkk, nga xam ne ñoom ci seen bopp ñoom ñoo koy def. Léegi kon xel yi fuñ ne? Te lii lu koy waral mooy ñàkk a am présence d'esprit, ñàkk a conscient ci seeni jëf, ñàkk a conscient ci discrimination wala xeetu maal yi nga xam ne yéen a ngi koy def ci bis bu ne ci seeni wax ak ci seeni jëf. Te yii da ngeen ko war a bàyyi xel, nga xam ne ay mbir la yoo xam ne yow soo koy wut a saxal ak di ci wax, xamoo ne yow sa borom mi la bind, li mu jàngale yow doxoo ca. Yow yaa ngi jéggi fi Yàlla yemale ay mbiram ba noppi bëgg a jàpp ne yow ku gëm nga. Yenn saa yi sax yow ñu naan la kilifa nga, te fekk ne yaa ngi jëf loo xam ne mooy maam mooy ndigalul Yàlla gu mat, maam gu mat sëkk la, gu leer nañ. Kon yii dafa doon ay mbir yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la. Dafa doon ay mbir yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, te loolu jafe-jafe la fii ci réew mi. Da ngay gis ay nit ñu bëggante, ñu naan la maanaam kii géwél la, waroo koo takk, wala kii tëgg la, waroo koo takk. Te yenn saa yi ab tubaab bàyyi koo fële ñëw, duñ lijjanti lu mu doon, te moo ne tubaab bi soo leen demee ci seen biir di ngeen fa fekk loolu. Am na li ñuy wax ay gitan wala ay rom, soo leen demee ci seen biir di ngeen fa fekk loolu. Te yéen ku ñëw rek da ngeen di jël rek def li ngeen di def, parce que ndax lan? Waaye boobu nag c'est normal, parce que Yàlla ju mag ji moo tax muy xaalis. Yoo xam ne Yàlla mi nga xam ne moo bind nit ñi, moom leen di leen dundal, di leen wërsëgal te di leen rey ëllëg. Yàlla jooju lañ gën a respecté ci moom mii xaalis. Xaalis moom su taxawee moom amul dara lu ñuy xool. Kon mu yooyu mu doon ay mbir yoo xam ne daanaka kenn ku ci ne war na ci mën a bàyyi xel. Mu doon ay mbir yoo xam ne kenn ku ci ne war na ci mën a bàyyi xel, ndax li nit ñi di doxal, di ci dox jamono bu ne te mu waroog li Yàlla jàngale dafa bari. Ndax diine dafa bari yoo xam ne nit ñi dañ koy jàppee diine, te fekk na yu ci bari ay aada la, yu ci bari ay aada la, teguwul fenn.